Tolluwaayu politique ci biir réew mi. Tas parti Pastef, tas mairie bu Ndakaaru, tasaare ku jëg politique gi, bu ci desee bu yaboo ñu xam ne nekkatuñu ci république, waxuma la ak démocratie. Dellu nañu ca njaayum jaam ña, buur sañarakum dëndëm ne ku fi fanaan mu def la jaam. Bu ma déggee njiital réew mi, président Macky Sall, di méngale boppam ak Birima Maysa Tend Joor ma ca benn baat ba, bu waxee ren bala muy waxati muy déwén, ma ni daa umpule Birima. Birima buur la woon, fu mu toog ay dagam wër ko, waxam ak joxoñam sant waaw. Ndax ci lu nu mel la ñu président Macky Sall bëgg a delloo? Nuru na ko. Ku dégg li mu wax ci wàllu justice ak ni mu ko ngëbe ci loxoom ba ku ko neex dugg kaso, ku ko neexul du dugg kaso, vraiment c'est dommage. Du ma ni Abdoulaye Wade baaxul woon ci suñu démocratie, waaye lu ko gën fuuf la ñu doon xaar ci moom président Macky Sall, mu dekkal ngor, dekkal njub, dekkal yoon ci biir réew mi. Ba fii li ñu fi mën ne gongo bariwul. Lu aju ci mairie bu Ndakaaru, la gënoon moo di na xaar ba gañe ko ba dégg wiiw ba noppi doog koo tas, bu ko defee mu neex a layal. Lu aju ci parti Pastef itam, daa war a xaar ba ñu def fi wala ñu wax fi lu mu fi deful, waxu ko fi, mu doog koo tas, bu ko defee mu neex a layal. Naam, dëgg la, moom moo yore décret, waaye ci askan wi la ko jëlee, te askan woowu nag ñoo fal maire bu Ndakaaru, jël njiital Pastef def ko troisième ci wote yi, mu nekk premier moom président. Li gën nag ci démocratie mooy ku nekk nañu ko jox gëddaam. Te président, bala may jeexal, tontul kii di Kouthia. Soo ko mënul, waxal sa comédien yi ñu génn tontu ko. Abou Bilal dafa samp ab laaj, bëgg xam bés bu ñu fa jëlee maire bu Ndakaaru, bu fi maire bu Paris dikkee ci ak ngan, ana kan moo koy teertu? Wasalaam, ba beneen conférence.